Ngaan lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba. Samba yaa ni ngaan lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba.
Lamb sajina. Ma lambaye nga lambay biranu me nga cëmbul ma jojo tëgën ma congoon na lu rëy la ma jara wëy ma jara tëgal ma jar sox yu tàkk.
Samba yaa ni ngaan lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba.
Ma jara wëy xolal ma dim waagu ñëy sama tànk dem na ba riiru géej delsi.
Moustapha Gueye way jomb la, Moustapha Gueye way jomb la, bu lamb sake Moustapha waaf ca geew ba.
Waa Fass ak waa Médina.
Ki ñu leen indil mooy Ama Baldé. Ama mi ngi dugg ci arène bi saison 2008 2009, tegale ci cinq victoire nag rapidement, ndax def ci daan Oussou Ndiaye, jóge ci Oussou Ndiaye daan ci Kati Junior, jóge ci Kati Junior daal ci daan Baypal, jóge ci Baypal nag ñu jox ko le redoutable Bébé Saloum, mu daal di ci daan Bébé Saloum, jóge ci Bébé Saloum daal di ci dajeek Tafa Gueye numéro 2 daan ko. Ba finalement en 2010 ki freiné Ama nag moo doon la baleine de Thiaroye, ñi koy woowee Nees, mu infligé Ama première défaite am. Bi Ama jóge ci moom nag arrêté wul, parce que def ci dajeek Balla Diouf bu Faas daan ko, bëre Cœur de Lion, combat bu metti, jóge ci Balla Diouf daje seeg Fëgg la daan ko en 2011, jóge ci Fëgg la nag ñu jox ko Guy gi bu Géejawaay, ci la ko infligé deuxième défaite am. Bi Ama jóge ci Guy gi nag bëre na ceeg Ama Neex en 2013 daan ko, dugg ci saison 2014 bi ñuy jox ko lutteur bi nga xamante ne mbër yépp dañ ko daan moytu, ñu koy woowee Malick Niang, parce que dafa daan kawoo adversaire am te mësul woon daanu à l'époque. Waaye Ama jël ko, bëreeg moom bëre bu metti, xeex ak moom xeex bu metti, daal di koy duma daan ko. Bi Ama jógee ci Malick Niang nag dugg ci tournoi CLAF 2015 bi, ñu daal di koy jox Zos, mu daal di ci daan Zos, deuxième combat mu am ci le géant Tapha Tine, daal di ci bett ñëpp moom Ama, ndax nit ñëpp yaakaaroon ne Tapha Tine daf koy daan, waaye Ama def ci daan Tapha Tine, jóge ci Tapha Tine dal ci Guy gi, am chance yu jëlaat revanche am, ndax Guy gi def ko daanoon en 2012. Waaye combat boobu dafa amoon nuance bi ci nekk, parce que bi arbitre bi sifflé, Guy gi di jàtt, Ama def ko dóor mu daanu, arbitre bi accordé Ama victoire, mu yóbbu ndam li Pikine. Mu doon combat bu ñu war a leeralaat nag. Bi Ama jóge ci Guy gi nag def na deux saisons blanches, ba finalement en 2018 tout récemment ci la bëriwaat ak lutteur bu ñuy wax Papa Sow, daal di ci daan Papa Sow. Ama nag bokk na ci lutteur yi néew ci Sénégal yi ñuy dëkkale roi des arènes bi. Kooku moo doon seen grand champion Ama Baldé.
Dem na ba riiru géej delsi.
Moustapha Gueye way jomb la, Moustapha Gueye way jomb la, bu lamb sake Moustapha waaf ca geew ba.
Waa Fass ak waa Médina.